Asalaamu aleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen safoo, di leen bége ci bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel ci yaatal xeltu yin, bàyyi xeluk saytu, bàyyi xeluk superviseur, ndaxte ñun li ñuy jéem te tële ci yéen ñuy saytu. Bu ñu wàccee yoon ngeen diñu joxañaat yoon wa. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xam naa liñ waxoon ne booy ànd ak nit bëgg seen ànd ñoŋ, na nga doxale Yàlla seen diggante. Su ko defee lépp lu matadi ci moom nga muñe ko matug Yàlla subhaanahu wa taala. Waxkat ba waxoon na ne man laka bil muhaddabi nadbi alladi laa yajidu al aybu ilayhi muxtata. Moom xarit bi ngay am, lu mu ñag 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 boppam, lu mu ñag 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 boppam, faaw rekk mu am porox ndollu bu ayib mën a jaare ba dugg ci toolub jikkoom. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xam naa am na keneen ko waxaat ca amthila yañ daan gis ca naxwu wala ibaaraat yim daan indi ci ay tamrinaatam ak yooyu, daan na wax ne ida aatabta sadiqan fala tubaaliganna fi itaabi. Waaye itam ca wax ja yañ ca teewloog yañ ca teewluwul, bokk na ca yañ ca teewlu wala yuzahidannaka fiihi danbun sagirun yuxiitu bihi xamidu fiaali, yuxiitu bihi xamidu fiaali. Waaw, xam naa nit moom nee na soo amee fukk yu baax nga gis ci moom benn bu mat a jubbanti, fexeel rekk benn boobu boo ko ko mënee jubbantil nga def ko, boo ko mënul itam nga wéy di ànd ak moom te xam ne la mu baaxlee ëpp la mu mat a jubbantee, la mu matle wala la mu juble moo ëpp la mu rëqle. Tabaarakallah, yooyu yëpp day indi esprit de tolérance ci ànd, te esprit de tolérance mooy indi longévité wu amitié. Waaw, donc amitié pour mu am longévité, pour mu gudd fan, faaw rek ñu fexe ba di ko lal ci baat boobu ma tuddoon, muy baatu tolérance. Bu ngeen di xool sportif yi, ñu mata roy lañu ci wàllu li ñu tuddee fair play, muy fair play ak sportivité. Sportivité loolu la ñu tuddee ruux riyaadiya, nga xam ne on est adversaire ne signifie pas forcément qu'on est des ennemis. Maanaam ñooy jàmmaarloo waaye duñu noonoo, ñooy xëccoo ndam waaye duñu noonoo. Kon buñ ko xëccoo ba kiy jot ndam li jot, ñu àndaat xeex seytaane rek, xam ne on est des amis, on est des partenaires, on doit travailler en parfaite collaboration. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, moo tax dama naan xarit wala ki ngay àndal wala collaborateur bi nga am ci lu mu mën a doon rek, saa yu amee rëq-rëq rek bul ko dagg wàcc, waaye fexeel ba dagg rëq-rëq ba, rëq-rëq ba tàqalikook moom, nga ànd ak jëmm ji. Waaye bu rëqee kay nga bëgg koo dagg wàcc, moom danga koy ñàkkaale. Mi ngi mel na nit doon lekk ceeb ba ci digg bi rek weñ daal di naaw tàbbu ca, nu muy def? Dindil weñ bi, ñu dindi weñ bi rek continuer nag di lekk ceeb bi. Moom kay la la neexul ci sa xarit dangay fexe rek nga dindi ko, continuer di ànd ak sa xarit. Waaye su fekkee xarit boo am rek saa yoo nemmeekoo ci moom lu la neexul rek xëy bàyyi ko, bu boobaa nag danga dem ba duutoo desati xarit, Te su boobaa wéetaay day ñëw. Moo tax li ma bëgg a wax mooy, malgré que suñu xam-xam bu gàtt, malgré que suñu xel mu jara mottali, malgré que suñu ñàkk xam waxin, yéena nga ñuy gunge, di ñu encourager, di ñu jubbanti. Kon Yàlla na Yàlla jàmm, Yàlla na Yàlla yàggal jàmm ji ak xéewal yi ak sutura si. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina ci programme koor yi ak asaatida yu baax yi ñu ci doon gunge nag, kenn du ñoom. Maa ngi sant al ustaad al imam Muhammad Si ca waxtaanam yeeg soññe yu am solo yi. Al imam al ustaad Muhammadu Njaay, ustaad Ahmad Njaay, ñu ngi koy sant bu baax, parce que moom tout au long du mois béni mi ngi ñu doon gunge ci ay waxtaanam ak soññe yu am solo. E Sëñ Fàllu Njaay, suñu xarit boobu, ci naxwu bu am solo bi, grammaire arabe bi, ak léeg-léeg anachid yu am solo yeeg yooyu yépp, ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm. Mboolem collaborateur yi yépp rek, yépp yépp yépp, ku mës a waxtaan ci yaatal xeltu yin, wala nga déglu ñu, wala nga seetaan ñu, wala nga aimé ñu, wala nga commenté ñu, wala nga ñuy partagel suñuy vidéo wala suñuy texte wala suñuy image wala sticker, li ñuy wax sticker, lépp rek ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di wax ne jaamu Yàlla moo gën jafe, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Mooy Yàlla moo gën yomb, Yàlla nañu ko Yàlla jafeel te may ñu jàmm ak xéewal ak sutura ak texe àdduna ak alaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.